Le gouverneur, ñu ngi lay sant bu baax, monsieur le préfet, monsieur le chef de service régionaux ak ñi fi teew ñëpp jóge Touba ak fu nit mën a jóge, monsieur le commissaire central, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci réunion bu am solo bii nga xam ne def ngeen ko fii ci gouvernance. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que mel na ne yàgg gee def tax na kenn ku ne xam maîtriser sujet lu am solo la. Kon nag rafet nañ ci njort bu baax a baax. Xanaa di fàttali rek ne comme Touba étant la deuxième capitale du Sénégal, donc dafa bari yu ñu fa war a def, te lépp lu ñuy def itam ñu def ko par ordre de priorité. Lu am solo la, parce que c'est la priorité des priorités Touba, ndax ya fa am dafa xaw a bari. Moo di mbënn mi am na fa, ndox manqué na fa, yu baree bare bari manqué na fa. Ndox mu naqari mi ñu fay naan baaxul, parce que jigéeni wérul yi dañuy am xorom en général. Buñ mësaan ñëw Jurbel, dañ naan leen xanaa Touba ngeen jóge. Am na moment boo xam ne jéem nañ ko fajtal, man nekkoon naa fa. Moment boobu amatul woon, te lu leer la, mais dafa mel ne day waaj a dellu si waat. Ndox yi nga xam ne aussi nappe superficielle yi la, yooyu du nappe, dafa ndox yu fa taala te soriwul ci suuf te setul. Ñu ngi fay gas ay mini forage yu ndaw ndaw di ko consommer, c'est pas propre à la consommation. Yooyu yëpp dañ ko war a répertorier, set toutes les difficultés possibles et imaginables pour fu wut fu ñu ko def, jéem koo régler, parce que Touba loolu la gën a mérito, parce que li muy apporter sur le plan économique jar na ko, li muy apporter sur le plan spirituel jar na ko, li muy indi jàmm ci réew mi jar na ko. Kon loolu ñu ngi koy sàkku bu baax a baax a baax. Waaw, ak it lépp lu ñu fay def, màggal ba màggal, màggal day gën di xumb waxtu wu ne. Waaw, ndax Yàlla loolu la defal Serigne Touba. Mais nag bàyyi ba màggal jub si nga commencé, doog a commencé travaux yoo xam ne après màggal dañ koy abandonné. Là aussi, teel koo prévoir, gouverner c'est prévoir. Teel ko lu mat 6 mois wala dara, bu ñëwee mën a am njëriñ. Mais ci biir mbooloo mi ñuy juyalante ak pèlerin yi, defe naa ne aussi du gaaw a régler lu bare bari. Daanañ fi ñëw lu bare bari di ci waxtaan, donc am na luñ ci xam. Mat na 10 at boo ma fa jug géejee, mais dafa mel ne yi ma daan assister la assister tey ba léegi. Waaw, kon nag ñoo ngi leen ci sant quand même ci volonté bi ngeen am, di sant monsieur le maire. Gis nañu vraiment volonté bi mu def ci fulla bi mu def ci liggéey bi. Waaw, te loolu it lu am solo la. Dëkk la bu neex a defar, ndax bu ñu santaanee xam nañu seen droit patriotique, xam nañ ko, xam nañu seen devoir patriotique. Li ña nga ca bu baax a baax a baax, foo xam ne boo leen santaanee ñooy defal seen bopp, du ñu xaar kenn ku leen jàppale ba jàppale door a ñëw fekk leen ca. Yaakaar naa ne loolu ñu yomb a jàppale lañu. Kon nag ni ko Serigne Cheikh bëggee rek, tey màggalu ren defe naa ne jàpp nañ ne mooy gën a xumb yi daan am. Waaw, ndax données yi changé mooy waral lu mel noonu. Kon waxtu wu ne, ni ma ko waxee, at mu ne dañuy boo ko solalee benn mbubb, tissu bi ngay solal mbubb mi nit ki bu déwénee boo ko doublé wul, ah, da nga ci yokkaat as lëf. Kon yaakaar nañ ne màggal gi aussi ren dana gën a yokk bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci turu Serigne Cheikh bu baax a baax. Yu bare bari daal Touba mbënn maa nga fa. Bu njëkk ndox manqué ndox la def naa ne fan yi yëpp manqué na ndox, surtout Tindodi gi nga xam ne man fa laa nekk, ndox manqué na fa trop.
Te kii bu mag a nga fa boo xam ne forage bi ci bokk na ci gën a mag ma nga fa. Am na boo xam ne aussi ma nga Ndiisoo, moom itam day am ndox, ndox mu neex sax la am. Waaye yooyu yëpp fan yi yëpp ndox amu fa. Fan yëpp aussi ay délestage dafay am. Waaw, fan yi yëpp ay dagg-dagg dafay am. Xëy na c'est dans le cadre de ci ñu jéem a ngeen di prévoir pour màggal gi. Waaye bu ko defee bu màggal gi jubee, ñu bàyyi au moins 4 jours yoo xam ne du am délestage. Après màggal itam ñu bàyyi 4 jours wala minimum 4 jours yoo xam ne du am délestage. Bu fekkee dañoo nekkoon ci ay liggéey, ñu delluwaat ci liggéey. Waaw, defe naa ne yooyu it dana baax. Te Touba ñu def ko priorité, priorité. Waaw, parce que priorité la. Waaw, service d'hygiène aussi maa ngi lay wax nga ñaan nga gën a yokk, ngeen gën a yokk, parce que nit ñi ki xamul moom xamul rek, yéen a leen di xamal. Waaw, bari na fa ndox yu ñu fay jëriñoo, dana fay ni feebar yoo xam ne maara deytaal. Waaw, baaxul. Waaw, parce que gis ndox rek, parce que jàpp na ne ndox yëpp a neex. Cafka du ne du baaxal ndox, cafka kese rek du tax ndox a baax. Waaw, ñoom bu ñu gisee ndox mu neex rek jàpp nañ ne baax na. Bu ñu gisee ndox mu leen yomb ci ñu am koy, defe nañ ne dañ caa war a jëriñ. Waaw, loolu itam bari na fa. Waaw, ki xamul moom xamul. Waaw, loolu nag ñu mat a xamal lañ kon. Kon loolu lépp lu baax rek ngeen ci jublu, lu baax lañ ci jublu. Seen disposition yi ngeen nekk vraiment xam nañ ko bu baax a baax, mooy jàppale Sénégal gépp, ñun ñëpp ci bokk yem. Waaye nag dafa am ay priorité aussi, parce que dans le temps priorité yi bokkoon na ci les gros villages centres, les villages frontaliers ak yu demee noonu, nga xam ne ñooy boot yeneen nekkukaay yi. Kon yaakaar naa ne ci dynamique boobu aussi ba lañ nekk ba léegi. Kon sëriñ bi mi ngi leen di sant, sëriñ Cheikh mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Sëriñ Axma moo fi nekkoon, suñu borom jëlee ko fi, na ko Yàlla xare àjjana ak mbokk yi dem yépp ñi jiitu, ndax ñëppay dem. Waaye nag fii la ñuy sababloo, la ñuy yóbbaale foofu, waaye fii itam dafa mat a fonk, ndax ñaar yooyu rek moo fi ne. Sëriñ Mouhamadou Moustapha mii magu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, nga xam ne ñaari famille yépp ñu ngi fi. Waaw, lu ñuy nekk ña ca des a nga ci biir ñoo fi toll. Dafa daan wax ne àddina dafa am wàll, mooy maami Sëñ Cheikh Abdou mi moo ko daan wax, Cheikh na may, àddina dafa am wàll, alaaxira am wàll. Fii ngay waajale ëllëg, waaye fii itam dafa mat a waajale parce que demagul te Yàlla nañ fi yàgg loolu. Waaw, kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen xamal ne njaboot gi ñëpp bëggoon a ñëw, waaye nag ñëpp mënuñoo ñëw, ñii leen fi teewal. Waaw, nga xam ne ren la Yàlla def sëti sëñ Modou Moustapha yi ren lañ commencé nekk ci xalifa gi, ndax ki ci mujjoon mooy sëñ Ahmadou Makhtar, moom ci doomi sëñ Modou Moustapha yi moo ci mujjoon. Kon nag sëñ Cheikh mii fi nekk nga xam ne moo jiitu ci sët yi, moom itam moo nekk xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha. Te Cheikh Mouhamadou Moustapha kenn ku ne xam nañu li mu def ci dëkk bi aussi, ndax bi sëriñ bi nekkee def 33 ans ci loxo tubaab yi, da ko ñaanoon ne ko bu ma fi jógee nag ma yóbbu Tuubaa. Waaw, ne ko nite laa la ñaan, nite lañ la laaj yow. Te noonu la loolu doxale ba mën a yóbbu Sëriñ Tuubaa Tuubaa. Kenn ku ne xam na ne temps yi colon, c'était pas vraiment donné, c'était pas lu xawoon jafe la. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, moom moomee jëf jëmu jëfal foofa Serigne Touba ci Touba, ba tax Touba mel nii tey, nga xam ne Serigne Touba dafa roy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax roy lu am solo la, ndax dana tax nga niroog ka ngay roy, ba tax na mu nekk deuxième capitale du Sénégal. Kooku c'est pas une mince affaire, lu am solo la, loo xam ne dañ ci war lu ci bari bu ñëwee ñu jox ko priorité. Ñun loolu la ñuy ñaan. Bu ko defee alhamdulilah, xam ne réew mi nag ñun ñëpp a ko bokk nag, fépp la ñu war a defar, mooy seen yéene, yéene ngi ci. Àddina nag xëy xëy sotti, benn benn rek ngeen di def ndànk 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 ndànk, te loolu yéen a ngi ci seen devoir, yéen a ngi koy def bu baax a baax a baax. Monsieur le gouverneur du noppalu benn yoon, maa ngi tase ak moom fu ne, wax dëgg Yàlla li ngeen man yéen a ngi koy def.
Xanaa rek fàttali rek, loolu lañ ci jub. Kon nag ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax. Gis nañ seen taxawaay guddi ak bëccëg. Waaw, kon sëñ Cheikh mi ngi leen di sant, moom sëñ Mbàkke Madina, di leen gërëm, di leen ñaanal. Njaboot gi it ñu ngi bég ci yéen bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi dafa yombul te ñun ñëpp xamuñu. Waaw, lii sëñ bi wax léegi, ku ci taseeg ab gendarme na nga xam ne yow lay defal, ku taseeg benn n'importe quel corps na xam ne yow lay defaral. Loolu itam danañ ko gën a médiatiser bu baax a baax, ndax ñu bokk ci ñi leen di gën a yombalal liggéey bi, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, loolu kon ñoo ngi leen koy feddali bu baax a baax, incha Allah. Ñaan Yàlla gën a yokk seeni garaat, Yàlla gën a yokk guddal seeni fan, may leen doole ju ngeen mën a defare réew mi, ndax réew mi rek moo leen ñor, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Kon ñoom itam ñoo xam ne ñoo fi teew, ñu ngi leen di jot di seenu cant par ma voix. Man itam bu ma delloo danaa rendre compte Serigne Cheikh, wax ko rafetaayu jataay bi bu baax a baax a baax. Kon Yàlla nañ ko def ay at at bi jaayi Sayyidul Wujud. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbàkke, ñu ngi yëkkatiwaat suñu kàddu rek di feddali suñu ziar, di yóbbantewaat nuyoo ak ziar si Sëñ Mountakha Bachir Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wër. Di yóbbante tamit nuyoo ak ziar Sëriñ Cheikh Madina Mbacké, xalifu Daaru Xudoos, di ko ñaanal suñu borom yokk wër ba naal yi nga xam ne moom la am mu mottali ko ci yoonu Daaru Xudoos yëpp, ci yoonu murit également. Di wax rek ne ñi ngi ci jeexitalu ndaje bi, ginnaaw bu ñu dëgloo comité d'organisation bi si fi nga xam ne moom la xaar état du Sénégal gunge ko ci wàllu événement boobu ñuy dëgmal, muy màggalu Daaru Xudoos. Ñëpp xam dayoo également ci màggal yi, loolu du ñu ci dellusiwaat. Ba tax na li nga xam ne moom lañ yaakaar rek te ngeen wax ñu ko, service yi kenn ku nekk ci wàllu wi nga féete jël nañ engagement pour mun ko def. Te ku ne màggal wax mbooloo mu bari nga xam ne moom moo fay daje. La cay njëkk rek mooy saytu seen wër-gu-yaram te ñay ñëw ak ña fa nekk. Ba tax na secteur santé, ginnaaw dispositif bi nga xam ne mu nga fa, dañ koy dolli rek, muy li tubaab wax renforcer la ñuy def, muy ay postes médicaux avancés yi nga xam ne moom ngay sàkku si muy juróom-ñaar. Te incha Allah donc région médicale dina ko ànd ak district sanitaire bu Touba, mais également ak comité d'organisation bi, ñu wax fan lañ ko bëgg a samp, ñu samp fa les postes médicaux avancés. Waaye du doy rek ak su dee samp nañ poste yi tamit, ñu fexe ba toftal ci ay ambulance ak ay garab yu doy. Ci wàllu fagaru, muy service d'hygiène, opération désinfection, donc loolu également service d'hygiène dina ko ànd ak comité d'organisation, mais également ak la commune de Touba Mosquée. Di saluer encore une fois engagement, mais également taxawaayu maire de la commune ci bés yu mel nii. Gis nañ ne mi ngi accompagner non seulement comité d'organisation, mais également mi ngi accompagner les services techniques déconcentrés ci activités yi nga xam ne ñu ngi koy dérouler pour mën a waajal bés bi. Te loolu foog naa également dinañ def le plaidoyer, dégg nañ bu baax le chef de la brigade régionale d'hygiène, pour ñu gën a renforcer donc les moyens, notamment donc les produits yi nga xam ne moom la ñuy mën a defee des opérations, compte tenu également si spécificité région bu Diourbel. Ci wàllu fagaru toujours, muy set, am ngeen bés boo leen jàpp muy le 30 juin 2026, mu nekk journée phare, ndax gëm naa ne lu jiitu loolu la commune de Touba, kooku mooy cœur de mire, également dina def des opérations, la SONAGED également dina def des activités de nettoiement. Mais bés bi nga xam ne moom ngeen woote, incha Allah rabbi, également SONAGED dina indi lépp loo xam ne jumtukaay la Pour ànd koog taalibe yi, mais ànd koog daayira également, ànd koog commune Touba Mosquée. Su ko defee mu nekk une journée de grande envergure. Ci wàllu ndox, muy ñaari fànn yi, ndax ñi ngi dëgmal nawet, muy ndoxu taw, di ñaan suñu Borom indi ñu ndoxu jàmm te mu barkeel, ndax dëkk bi nga xam ne État du Sénégal, gis nañ ne moteur développement bi c'est l'agriculture et l'élevage, te ñaar yëpp tamit dañuy soxla ndox. Mais ni ñuy ñaan suñu Borom defal ñu ndoxu jàmm te mu bañ a lor. Loolu gis nañ ne sàkku na, gis nañ ne ay difficulté mi ngi commencé di am ci yenn gox goxat yi. Dinañ jël note, incha Allah rabi, ak relation avec OFOR, mais également Maawu Rahmati ak également la commune de Touba Mosquée. Dinañ ci liggéey te là également dinañ demander sous-préfet bu Ndam en relation avec le préfet de Mbacké sax, parce qu'il y a un cadre qui est mis en place là-bas, muy cadre concertation dans les secteurs de l'eau et de l'assainissement. Ñu teel ko donc relancer, bu ñu xaar ba Màggal Touba jub si, nañ ko réactiver, di def ay ndaje, di remonter l'information à temps. Dina tax également dina bokk ci li nga xam ne dinañ mën a dégager feuille de route, lépp loo xam ne jafe-jafe la, ñu mën di ko régler point par point, incha Allah. Mais du tere nag nañ fexe ba li fi nekk dox, mais comme ni ngeen ko sàkkoo, muy ñu renforcer dispositif bi ak 10 camion ndox, mais également 20 bâches à eau. Loolu foog naa ne dinañ ko jottali OFOR, te incha Allah dinañ fexe ba loolu également yem, mu teel a yem également, peut-être ay 3 ou 5 jours avant l'événement. Ci assainissement, waaye wàllu mbënn mi, gis nañ ne ay travaux ñu ngi ko fay def, waaye du tere rek foog naa dinañ ci gën a bàyyi xel ci opération curage yi, ndax su ko defee canaux yi ñu mën koo def. Tàmbali nañ ko sax ñun au niveau de la commune de Diourbel. Altine foog naa def naa benn mission de suivi boo xam ne damay woo service technique yi pour xool entreprise bi nga xam ne moom lañ jox canal yi, ndax liggéey ba nu ngi koy def na mu war a defee. Tàmbali naa ko fii ci commune Diourbel altine, te gis nañ ne si ñeenti axes yi xool nañ ko, liggéey bi na mu fay doxe. Dañoo xool sax si ay fan yu néew également ni ñu ko defee Diourbel, loolu lañ am yaakaar aussi defee ko aussi Touba, parce que tamit entreprise suñ ko joxee liggéey également, il faut parfois un suivi pour xool ndax lañ ko sant mu ngi koy defee niñ ko bëggee. Loolu foog naa aussi préfet bu Mbacké gis naa ne def na ci mission de suivi, mais dañ koy répéter rek, ñu gën ko di ko xool. Su ko defee également rendre compte au cas où gis nañ ne nañ ko bëggee defoo ko, balaa muy sori ñu mën a xool ban pexe lañ ciy def, ndax État du Sénégal aussi da koo fay pour un linéaire bien déterminé. Donc quantité bi mooy lim bi, waaye aussi la qualité doit y être, incha Allah. Di ñaan nag projet yi nga xam ne moom lañ sumb, suñu Borom dimbali ñu ba mu pare balaa màggal bu mag gi, ndax foog naa ne incha Allah rabbi loolu moo doon échéance bi. Mais du tere tout ce qui est mesure conservatoire, dinañ demander sapeur pompier ak ONAS ñu mettre ko en place pour un dispositif pour évacuer éventuellement les eaux pluviales, ndax tamit xamuñu kañ lay taw di dikk. Loolu également dinañ ci demander ñu fagaru. Ci wàllu kaaraange, donc lim bi ñoom muy police, gendarmerie ak sapeur pompier, incha Allah rabbi dinañ jël lépp loo xamante ne jumtukaay la pour assurer une bonne sécurisation des personnes et des biens. Li si des yëpp muy wàllu saytu, loolu muy service technique, commerce, élevage, douane, c'est leur cœur de métier. Mais dinañ ñaan également ñu xool nan la ñuy faciliter donc yenn pèlerins yi, ndax sàkk ngeen ko au niveau des douanes, mais surtout également les contrôles routiers. On demandera de faciliter, mais faciliter ne pas du nekk négation de contrôle. Loolu également nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax am na si ñoo xam ne mun nañ di dugg ci facilitation def naka su noonu wala dugal ci loo xamante ni ci dëkk ba fu naa ni dëppoo ak yoon. Loolu daal lañ ci am. Di si des rek di ñaan suñu Borom ñii nga xamante ne mooy services régionaux yi, suñu Borom may leen kàttan également bu ñu mën a mottalee engagement yi nga xam ne moom lañ fi jël tey. Te comme d'habitude, le préfet du département de Mbacké dina assurer suivi en relation ak comité d'organisation bi. Dina xool bés boo xamante ne moom la ñuy def la réunion d'évaluation, teel a remonter le niveau d'exécution des engagements. Di sàkku rek sëñ Cheikh Aliou ñu ñaanal réew mi, suñu Borom def ci jàmm ak dal, waaye également def ci naataange. Ñuy sàkku tamit ngeen ñaanal kilifay réew yi, muy son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak gouvernement bi nga xam ne bu bees bi tabb nañ ko yàggul, te Al Amine Lo jiite ko ak jëwriñ ci nekk yépp, rawatina le ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique.
Bi nga xam ne lépp loo xamante ne wàllu religion la, moom moo koy saytu ci gouvernement bi, muy Mouhamadou Makhtar Cissé ak jëwriñ yëpp. Suñu borom defal leen ndam ci li nga xam moom lañ leen dënk, mu nekk njëriñu askan bi yëpp. Di wax rek encore une fois, di feddali donc engagement bi nga xam ne jël nañ ko fi. Lépp loo xam ne nag mën nañ ko, dinañ ko def, waaye nag su mottee rek ñu xam ne borom bi la. Lépp loo xam ne aussi jafe-jafe la, suñ ko teelee yëg aussi remonté ko, ñu def si liñ ca mën. Su antu nag ñu xam ne dogalu suñu borom, mais yéene bi ak Pastef bi moom mi ngi fi, te même engagement bi may waxe ni moo nekk ci suñuy collaborateurs yëpp. Te incha Allah noonu lañ ko fas yéene ànd ak comité d'organisation. Te foog naa màggal gi, foog naa c'est le 5 juillet incha Allah, ou le 4, le 5, voilà. Donc incha Allah vous prenez note pour le 5 juillet. Laa boobu nag képp koo xam ne jël nga engagement rek, nga jéem a xool ni lañ koy mottale. Foofu daal ñu jëkkee kàddu gi, di leen ñaanal ñu dellu si jàmm, te incha Allah suñu borom may ñu ñëw si jàmm incha Allah.